Jógee sama néeg wàcc, dañ may wàccee. Sama kii di sama yaay moo may dugal sang ma, te loolu metti na, neexul ci xol, ndax war naa mën a defaral sama bopp. Sama doom bu ndaw bi, sama yaay moo ma ci defal, moo ma ci defal lépp, te xale laa, war naa ko mën a defal sama bopp. Mais sonn naa sonn boo xam ni sama loxo mun war naa ko mën a ngëb mu tëju, mais pour mu tëju sax problème la. Problème la. Sonn naa daal, day tàng sama yaram, te mi ngi yàgg ak man, def na 1 an 7 mois, ndax bi sama doom amee 6 mois la ma commencé di arrivé fii ñu toll nii. Mënuma defal sama bopp leen.
Guddi gi nooy jànkonte ak douleur, xeetu douleur boobu?
Metti di tàng sama yaram bi. Su ma tegoo ci lal bi rek, mu mel ni feebar bi lal bi lay xaar. Damay obligé toog ci booru lal bi ba bërset. Damay toog ba bërset, noonu laay fanaanoo. Gëj naa nelaw, dafa dem ba dafa jàpp sama bopp bi ndax manqué nelaw bi. Mu sonal ma torop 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 sax.
Massa, am nga borom kër?
Non, amoon naa borom kër, mais dañoo tàggoo, ndaxte bi ma feebar bi arrivé ci laa ci wax ak moom. Boobu ñu ngi ma muuree fii ma sëy ji ci seen dëkk Jurbel. Ba ma waxee moom, ma ne ko man nag fi ma toll nii sama yaram bi day metti, te yi may def fii yu bari mënatuma ko def, ndax li nekk sama yaram xaw ma lan la. Il faut ma dem Dakar, ma mën fa faju pour faj sama yaram, ma xam lan moo ne sama yaram. Moom ci jëmi boppam mu ne ma amul benn problème, mu jox ma paas, dugal ma oto, ma ñëw. Bi ma dalee ba yegsi, ma toog benn giir, duma ko dégg, duma woo, du wax ci lu jëm ci man. Ma waat ko, ma ne ko yow diw, mu ne naam. Ma ne ko yow de yaa tax ma ñëw fii, te nee naa la dama feebar, gisuma nga def ci lenn, yaa ngi toog di may xool, te yaa ngi ma bàyyeeg doom bu ndaw, te du dara tamit looy def ci sa doom bu ndaw. Ma ne ko loolu léegi fan nga ko teg, wala man lan laa ci yow, te dañ ma la may may xale bu ndaw. Mu ne ma sama yoon nekkul sa fay feebar, na la say waajur faj. Ci loolu laa ko ñaanee divorce, moo indi ma tàggoo ak moom. Looloo indi suñu tàggoo, parce que mënuñu ma la may may xale, ñu jox ma la, ma dem ba feebar dab ma ci sama doom. Bi ma amee doom, nga ni ma sama yoon nekkul ci yow, gindi sa responsabilité ba mu jeex, delloo ma samay wayjur. Man loolu xamatuma ci dara, Fadel.
Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Waaye di sant Yàlla bu baax. Ñëwoon naa fi jamono yee, jël si woon suñu benn sœur bu tudd Dieynaba. Moment yi ma koy jël nag, mu nekkoon moment yu metti pour mu yëkkati loxo bi sax, jël xaalis bi ma ko doon jox sax, c'est tout un problème, cër yëpp bañ. Mais ginnaaw bi nu lancé mo vidéo bi à travers Dakar Buzz, ñu gis ni ci bonne volonté yi jàppee, kenn ku nekk génn sa ñaq def ci, kenn ku nekk tàbbal ci li nga ko yéene, ba sant nan Yàlla bu baax. Ba dina ko fekkee tey sax dañ ko bett, mel ne dañ ko fekk muy togg lu mel ni añ. Kon sant Yàlla ci noonu nu ko fekkee ak ni ñu ko fekkee woon, mu mel ne am na différence. Différence bi nag, ginnaaw ndimbalu sunu borom, yéen la, ndax yéen a ci def seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ba mu mën a faju, def ay analyse, ba mën a jotaat état de santé ci ni mu ko bëggee. Ma ciy sant di wax képp ku ci def sa dërëm rek, Yàlla na ko Yàlla ful, barkeel ko, yokk la ci barke Seydina Muhammad. Ndax su ma jëli jee malaat mu feebar, Yàlla def mu tane, ba ma jëli jiwaat ko, fekk ko ci condition yu bien, damay sama xol day fi, damay kontaan, Ndax damay xam moment yi may woo, mi ngi jooy, mi ngi jaaxle. Bu ma ko jël si waatee, maa ngi moom ñu fekk ko ci beneen dimension, mbégte lay nekk ci man. Waaye mbégte gi lépp nag mi ngi jëmaat ci yéen ñi nga xam ne yéen a ci participer à travers Dakar Buzz Social. Dieynaba, maa ngi lay nuyu.
Fadel, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey dama laa bett ngay togg, looy togg?
Cu laay togg, cu fii.
Kon loxo yi léegi mën naa togg cu?
Waaw, mën naa togg moom, waaw.
Nan nga gisee changement bi ci diggante bi ñu la jël see keroog ni mu meloon ak tey?
Changement bi kay dama naan macha Allah rek te di sant Yàlla aussi, ndax na yaakaareew ma woon ni sax dina gaawee noonu, nit ñi jël ma noonu vite fait noonu. Voilà, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk Sénégal fii, samay mbokk am di jàmm, ñëpp woote Dieynaba fii, Dieynaba fële. Daf ma sax man jëlee noo xam ne yaakaareew ma ko sax woon daal. Ku nekk nag bëgg ne maay jël Dieynaba, maay jël Dieynaba. Maa ngi sant suñ borom daal bu baax a baax, waaw.
Mu mel ne après bi vidéo bi génnee, def ngay analyse, nga ñëw ci traitement bi, nan nga def ba Yàlla may la tan bi?
Waa, li ma def ba Yàlla may ma tan bi, ba ma demee, buñ ma amee ñu ma jot a dimbale ci premièrement bi, dama dem pour hôpital ak yooyu, ñu ne ma il faut nga def consultation, def analyse. Boo defee analyse pour ñu mën a xam lan sa maladie lan la, pour ñu mën la traiter, suivre la. Voilà, ci la naka noonu nag laa demee def consultation, ànd ak sama yaay, def analyse yeeg yëpp, mu ngi ni. Ñu génneel ma maladie bi, ma xam ni mi ngi ni polyarthrite la rhumatoïde. Ñu génneel ma ko, analyse et tout ça. Léegi nag ci laa dem ci neuro bi, mu commencé di ma suivre, mu jot ma defal injection, ay piqûre ak yooyu, bindal ma ay médicament, ne naay jël médicament yi chaque mois, may xel di dem di def piqûre bi pour mu gën a relâcher nerf yi daal, waaw.
Mais daal macha Allah.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Depuis biñ ma injecté piqûre yooyu yëpp, mën naa defal léegi sama bopp lépp. Avant dañ ma doon sang di yëkkati di teg et tout ça, mais léegi yooyu yëpp maa ngi koy defal sama bopp grâce à nag ñi ma dimbale ak yéen aussi waa Dakar Buzz, ndax lépp yéen la, waaw.
Kon mun ñëw bi nga ñëw bi la Dakar Buzz seet si waxtaan ak yow, njëriñ nga ci gis ak yokkute?
Waa, gis naa ci njëriñ bu baax, gis naa ci yokkute. Non seulement li ma nit ñi di dimbale, mais dama ci am ay nit, ndax am nit moo gën am alal. Voilà, dama ci kontaan parce que am naa ci nit ñu baax ñoo xam ne macha Allah daal, sant Yàlla bu wér, waaw.
Lan ngay wax tey ñi nga xam ne tam bin seetaanee vidéo bi, ñu bari dañ maa woo jooy ne ma Dieynaba kaaw Dieynaba, tey ñoom ñu def ci seen dërëm, tey di la seetaan nii, lan nga leen di wax? Parce que ku santul nit du sant Yàlla.
Ñooñu daal li ma leen di wax mooy maa ngi leen di massawu aussi, maa ngi leen di massawu bu baax, ndax ba ñu gisee man ay nit dañ may woo sax, man malade bi, ñoom ñuy jooy, nga xam ne lii am na fu mu leen toll daal. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, waaw, di leen ne lépp loo xam ne def ngeen ko ci seen dërëm, Yàlla na leen ko suñu borom bi fuulal, waaw.
Noo gisee liggéeyu Dakar Buzz Social ci société bi?
Dakar Buzz Social, seen liggéey ci société bi, di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek, ñu gën a avancé, bañ a dellu benn yoon ginnaaw, te xam ne li ñuy def dimbale jaamu Yàlla yi la, te dimbale jaamu Yàlla yi jaamu Yàlla la. Waaw, loolu daal laa gis ci Dakar Buzz, ndax dama leen di suivre bañ ndax ba dama abonné ci seen chaîne. Lu dugg rek damay gis li ngeen di def yépp, ma xam ne loolu wut Yàlla la daal, waaw.
Ana cuub bi pareegul?
Non, cuub bi pareegul.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, gis ngeen Dieynaba la fii laa toogoon di ko jël. Bi ma koy jox xaalis bi pour mu yëkkati loxo bi jël xaalis sax problème la, loxo yëpp ban yaa mooy sang mooy def lépp. Mais ñi ngi sant Yàlla ci ñi ci gaa yi jàppee ba mu mën a jóg def ay traitement am di faju. Gis nga ab lii yaa ngi nii, analyse yaa ngi nii, yëpp jot na ko def, jël ay garabam yëpp moo xam ne ci la ko def ak pikiir yi mu war a jël ba mi ngi sant Yàlla baax. Gis ngeen nii pikiir yi moom lay jël. Pikiir yi noo ko jëlee, par semaine la wala par?
Piqûre yi par mois laa koy jël. Médicament yi daal lay naan tous les jours daal. En attendant ma war a defaat kii, demaat defaat piqûre bi fin du mois incha Allah.
Mais sa yaay sangatu la daal?
Non, maa ngi defal sama bopp lépp, waaw.
Ñu ci sant Yàlla rek. Loolu li naan ku santul nit du sant Yàlla. Loolu bu ko mënee ginnaaw ndimbal suñu borom, ndax lépp Yàlla, ah yéen la, yéen ci jàppale, yéen ci dooleel. Bi may tourné vidéo bi nee naa yéen laa ci yaakaar. Ma am mbégte nag ci ni ngeen ma ci soutenir, ndax man malade bu nu seeti mu jóg rek damay jàpp ni man ngeen ko defal, ndax man maa yëg li ma malade di wax laataa ma dikk. Su ma dikkee it laataa ma tudd ñoom li may waxtaan ak ñoom. Kon sant Yàlla tey daal, sant Yàlla, bisu sant Yàlla daal. Ku santul nit nag du sant Yàlla. Diaspora bi maa ngi gërëm ñëpp, fii ci réew mi tam maa ngi gërëm ñëpp.
Di wax ngeen gën a bàyyi xel émission bi di Dakar Buzz social. Lu baax rek moo ko tax a jóg. Xool li sénégalais yi di dund ci biir kër yi ak ku dul sénégalais sax, ñu génne ko, mën leen a jàppale, ndax ñi feebar tëdd ci kër yi ñoo ëpp sax mën naa ne ñu ne ci hôpital yi. Waaye di sant Yàlla rek, di ñaan képp ku tëdd rek Yàlla fëgg sa bopp. Di gën a jaajëfal tam médecins yi, suñu këru docteur yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci laabiri gi tam. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga dem ci hôpital, ñu accueillir la accueillir boo xam ne sa yaram dafay daw, di la soulager, di naxtaan ak yow, nga xam ni daal lu baax rek moo am solo. Kon képp koo xam ni rek bi nga jàngee métier bi yaa ngi ci indi ak laabir, ñu ngi lay ñaan Yàlla gën laa dooleel, kàttanal la ci barke Yonent bi. Kon yaay booy, ginnaaw koroog ñëwoon naa nga wax ba jooy, te de xanaa doo jooy ah. Waaw yaay booy, ginnaaw bi la nuyoo di la siyaar, tey ni ñu jël see woon Dieynaba mu sonnoon jaaxle lool, nga waxoon ba jooy, tey ak ñun ko bettee tey fekkaat ko tey di mu nekk ci condition bien, macha Allah, yëg-yëg bi lan lay doon ginnaaw bi ñu la nuyoo?
Gannaaw bi ngeen ma nuyoo, yëg-yëg bi daal lu dul di leen sant, di leen gërëm. Yow Fadel moom amuñu sa fay. Depuis que mu commencé def traitement yeeg yooyu, ma gis ci tan te nga xam ne lépp maa ko doon def. Léegi suñu borom bi teggil ma loolu, du ma def lu sant la gërëm la, waaw, sant la gërëm.
Lan ngay wax tey ñi ci def seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ginnaaw ndimbal Yàlla ba mën a jóg, ba mën a togg, ba mën a jaabante?
Waaw.
Loo leen di wax?
Waaw, ñi ci def seen ndimbal, def ci seen doole, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Li ñu ci def, yal na ko suñu borom bi delloo leen ko nu mu gën a gaawee, ñu yokk ba yëg ko. Ndax ñoo xam ni ci àll bi la ñu ne, xamoo leen, gisoo leen. Moo tax ñuy wax doom su juddoo suñ koy boot rek, bu yeboo nga boot, ndax doo xam kan lay jëriñ. Ay doomu jàmbur, samay mbokk, wax dëgg Yàlla kenn bàyyiwu ma. Maa ngi sant di gërëm. Munuma nag sant bi nag amul àpp moom, fu ma ko yeggalee rek ëpp na, weesu na foofu.
Noo gisee liggéeyu Dakar Buzz ci société bi, nga xam ne daanaka li nëbb woon lépp ci ne ci biir kër yi ci lu baax, Dakar Buzz da nga koy génne ngir nit ñi mën koo gis, liggéeyu Dakar Buzz ci société bi?
Liggéey Dakar Buzz ci société bi nekk na loo xam ne lii kenn amul seen fay, ndax ñi ngi ciy def loo xam ne lii ñi nga xam ne ñi ngi amoon problème, am métit, nekk ci kër yi, ba Yàlla def Dakar Buzz ñëw, Yàlla def loolu yëpp faju, aajo boobu yëpp faju. Du ñu def lu sant di gërëm, kontaan lool wax dëgg Yàlla, macha Allah. Dama daan toog di xool Dieynaba suba ba ngoon, mais ma xam ne rek fi mu ne dolli sant ak di la ñaanal yow Fadel, di la ñaanal, waaw, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla yàggal sa liggéey bi, nga yokk ba yëg ko, waaw.
Jërëjëf am, jërëjëf am internet Dakar Buzz. Ñuy santaat rek, waaye di leen fàttali numéro nga xam ne mooy numéro plateforme Dakar Buzz social bi. Numéro bi nekk 78 601 11 11, muy numéro boo xam ne dañ ne képp koo xam ne rek am nga xéewal te bëgg cee jaamu Yàlla, boo ko fa tàbbalee rek, bu ñuy seeti maladie dinañ ci jël. Bi ñuy seeti Dieynaba bi jëloon nañ ci ab lim joxoon ko ko, noonu lañ koy toppee. Ñuy ñaan daal Yàlla taxaw leen te jàppale leen te dooleel leen. Di ñaan émission bi Yàlla na bokk ci émission yi nit ñi di gën di bàyyi xel, ndax tollu na fa. Kon képp koo xam ne rek lu baax la tax a jóg te nga bëgg a jaamu Yàlla, yaakaar naa ne boo ko tàbbalee ci émission bi nit ñi dañ ko joxaat jaamu Yàlla, ndax ñun lantinoor lañ, duñ téye diw, lu nit jox joxaat ko askan bi. Waaye di ñaan équipe Dakar Buzz yëpp Yàlla yokku leen. Tey ñi ngi waatoon fii ci HLM, ma jël si woon Dieynaba ci moment yu metti, moment yu difficile yoo xam ne bi ma ko tourné sama xol dafa wow koŋ. Waaye boo xoolee ni ma ko jëlee woon ak ni ma ko jël see tey, sant Yàlla. Di ñaan daal Yàlla gën koo yokk, gën koo yëkkati. Képp ku ci def sa dërëm nag, man am personne Fadel maa ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la, yëkkati la, barkeel sa yëf, nga jëm ca kanam. Képp ku ci deful te am yéene tam, maa ngi ñaan Yàlla may la loo mën ci def ci vidéo yi. Di ñaanal ñëpp jàmm. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, ci cadreur bi am la, moom laa ci àndal fii ci HLM la ak Dieynaba. Dieynaba, kon nan dem jël yàkki cubi.